Wa an yuhibba war na ci mukallaf muy sopp shaxsan jëmm lil illaahi ngir buur bi dil anaami kay boroom mbindeef yi. Wa yubxida te mu koy bañ lëxoo ngir Yàlla laa lil xotaami du ngir poñetum àdduna. Wa ahbib na nga sopp al mu'mina aji gëm ja lil imaani ngir gëm ga. Wal ubxid te ngay bañ alkaafira aji weddi ja lil kufraani ngir weddi ga. Walaw ataa ak doonte dikke woon na ilayka jëm ci yow bil jinaayat ci tooñ zaaka boobee julit. Wasa bi la yéefar moom dikke la bil maali ci alal dil kifaayati judi boroomuk doy. Daa jàll ci yi nga xam ne war na ci mukallaf mu ne mu koy jéem, mooy fexe ba ku muy bëgg mu bëgg ko ngir Yàlla, ku muy bañ bañ ko ngir Yàlla, waaye du bëgg kenn ngir daray àdduna. Mu ne kon képp ku gëm Yàlla danga ko bëgg ndax gëm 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 Yàlla. Bu la tooñoon tooñ gu rëy bu ñu soow itam bu mu tax nga bañ ko ci sa xol, na nga ko bëgg rek te Yàlla tax. Sëñ bi nee na woon ca Tazawudu Shubaan, ku ngeen gis rek muy wax ci làmmiñam laa ilaha illallah, dee leen ko moytoo noonu, bu leen jàppim noonu mukk daal kenn kuy wax ci làmmiñam laa ilaha illallah. Kon ki gëm Yàlla lu mu la def lu mu rëy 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 ak lu mu tiis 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 bu mu tax nga bañ ko, nanga ko sopp rek ngir Yàlla. Boo ko mënee jéggal ngir Yàlla boole ca baax na, soo ko mënta jéggal nag nga dem ak moom ci yoon lislaam, ñu àtte leen teg leen ci aw yoon, waaye boo ko bañ mukk ngir tooñaange ga. Ki weddi Yàlla nag moom nanga ko bañ rek te Yàlla tax. Bu la joxoon alal ju dul jeex mbaa mu teg la ci daraja ju kawe kawe, bu mu tee rek nanga ko bañ te Yàlla tax. Weddi gam weddi Yàlla daal na tax moom nga bañ ko. Sëñ bi nee na woon bëgg ki may bëgg te Yàlla rek tax ak bañ ki may bañ te Yàlla rek tax, ci laa amee lépp lu ma bëggoon ci saa boroom di ko ca taamu. Xubbiya lillahi wa bughdi fiihi lii aw salaa ma kuntu astafiihi. Wa an yakuna ak mu nekk amiran di aji digle bi rushdi ci ak jub, wa naahiyan te aji tere xam diddin walis ab safaan li nushatin ngir laabiire. Lakinnahu waaye moom nag laxoo ñeel na ko salaasatu shurutin ñetti sart. Zakaraha yooyu tudd na leen fi sharxi ca saraaba cheikhuna sunu sëriñ al muxiitu kay aji wër xam-xam. Xanaytu jublu naa fil jawaasi ca dagan ga wal wujoobi ak warga. Fa haka jàppal xaddaxaa seenub lim xala tartibi ci toftale. Ay li mu ci namm an yakkoona mooy mu nekk xaaliman di aji xam bil munkari ci lu bon la. Munkar daañ ko wax lu bon, daañ ko wax lu ñu sib, waaye al munkar mooy safaanub al maaroof. Al maaroof mooy lépp lu lislaam taamu, al munkar nag mooy lépp lislaam bañ. Walay sa mufdiyan te déet muy aji àggale li sharrin jëm ci ay ak bari wu gën a rëy. Wa an yakuna ak bu nekkee dul amri boroom digal la xaadiran di aji àttan xalal isaalati ca dindi ga bi xëyri nukkurin ci lu dul weddi. Wa sharatoo sart nañu idna imaamin digalul ilimaan fii ci moom maxal adalati ànd ak mandu ga bila tamwiihin ci lu dul lëntal. Waxile waxees na it ne inna zayni naka yile yaar lam yekk woon naa nekkuñu chartayni di ñaari sart fil amri ca ndigal la. Daa bàyyil at taxmiina sikki sàkk ga, waaye at taxmiin demaleeg fekkale lañ koy ëpp wax. Dafa jàll ci wartee fi mukallaf. Mu ne mukallaf mu ne war nay digle lu baax di aaye lu bon ca nam ko mane. Waaye nag digle ko aaye dafa am ñetti sart yoo xam ne nee na sëriñ bu bari baa bari xam-xam wax na ko ca saraaba, taxul nag mu leeral turu sëriñ ba ak ban saraa. Mu ne nag ñetti sart yi dañ koy xaaj ñaari xaaj yoo xam ne yemowuñu, da ngay berfee ñaar ña ber fee benn ba. Daldi wax ne ñaari njëkk yi moom ku mu tasewul ci moom du saña digle, du saña aaye. Ku ñaari njëkk yi tase ci moom nag mu boole ca bopp ñetteel ba, digle ko aaye dal koy war, du ko sañ a bañ. Ba ci jëkk mooy na xàmmee lu lislaam jàppe lu baax ak lu lislaam jàppe lu bon. Li fekk nga xam ne xàmmiwut la lislaam baaxal ak la lislaam bonal, sañuta digle, sañuta aaye. Ndax mën naa digle dara defe ne lu baax la, fekk na safaan ba la. Mën naa aaye itam dara defe ne lu bon la, fekk na lu baax la. Ñaareel ba mooy gannaaw ba mu xamee ne lu aay la, lu bon la, bu mu doon loo xam ne su ko aayee mu indi lu ko gën a bon. Mel ne buñ gisoon gone gu kàccoore kàccoore muy tooñ mag, te buñ ko artoo ca la muy def mu far def lu ëpp loola, jomam sax àgg na ci ba ñu ko rey te amuñ ca menn pexe, dañuy bàyyi rek xam ne ndegam yaara fa nekk lu bon ak la gën a bon, nañ yem ci la bon te bañ a jàll ci la gën a bon. Kon lépp lu bon loo xam ne suñ ko aayee mu andi lu ko yées rek, ñu far bàyyi yem ci lu bon la bañ a jàll ci la ko yées. Ñaari sart yooyu kon mooy tax kenn sañ a digle mbaa mu sañ a aaye. Sart ñetteel ba nag mooy mu am kàttan ak doole yi dindi loolee. Koo xam ne kilifa nga, boo nee na deñ mu deñ, doo sañ a dënniir lu dara loo xam ne lu Yàlla aaye la. Boo ko dënniloo rek daldi yenu bàkkaar bu rëy rëy. Am na ñu ne itam balaa kenn sañ a digle ka aaye da ciy am ndigalul ilimaan ja, ba noppi itam mu maandu ba du aaye ba noppi di def la mu aaye. Am ñu ne déedéet, jërta déglu ndigalul ilimaan, jërta bàyyi ba doon ku maandu. Moom daal boo gisee loo xam ne mat naa aaye rek, aaye ko ngir Yàlla, du jar nga di ca néggandiku ilimaan ja may la ca ndigal. Sa ñàkk maandu itam, waaye xam nga ne yow kii boo ko aayee rek aaye ga mën naa am njariñ, aayal rek. Li gën a baax nag mooy nga maandu maandu gu toll ne doo aaye dara ba noppi di ko def, ndax loolaay tax ña ngay aaye di dégg la nga leen di aaye. Te buñ la gisee nga di ko def mbaa nga def lu ko yées moom, boo leen aayee mën nañoo bañ a faale say wax. Bu dee nag koo xam ne yaa koy lif moom, nga xam ne sëñ te bañ moom, gis gam lay gis dana tax faaw rek mu bàyyi la nga koy aaye. Ak lu mën di am daal moom, ilimaan ñàkk laa may ndigal ca loola, ak nga xam ci sa bopp ñàkk maandu bu mu la tee rek di digle ka aaye foo yaakaaree ne digle ka ak aaye ga am na fa njariñ. Wajaa a dikk na aydan ba tey chartu kawnil munkari, sartub nekkuk lu bon la, fi zahirin ci lu feeñ ci lu fés, min duuni tajji siisin ci lu ak rajo. Rajo mooy gëstu secret, duri ko xameef na ko. Wala stiraaqi sami du caageenu sàcc déglu, wastin shaaqi raihatin ak banantiku xet, maanaam fontu xet, ka fi'li di nifaaqi niki jëfi boroomuk naafiq. Wala muy gis daganut baxsun gëstu xanit lazi walis dara loo xam ne iktatama nëbbu na fi sawbihi ci malaanam, aw fi dukkaanihi wala ci butigam na xam waaw, aw fi yadayhi wala ci yaari loxoom, aw bidaarihi wala ci këram maxan boole seen. Bal li fi nekk kullu saa képp ci lii kaana nekk na xaraaman di aji araam, mu ni xajoj tereef na ko. Mu ne am na ñu ne bala ngaa sañ a aaye kenn dara day fekk mu di ko fésal nga xam ne laq-laqlu ko, waaye nit moom lu muy nëbb rek kenn sañu koo gëstu di ko jéem a xam.
Loolu nag mooy li wóor. Lu waay di def te di ko làq, doo sañ a gëstu bëgg koo xam, ndax ne bu dee lu aay ma aaye ko ko. Mel ne bu dee wax ngay déglu ay waxam ba xam da nga ca foraatu lu bokk ci la nga foogam déet. Mbaa ñu ne day naan sàngara mbaa day tux yàmbaa yu mel noonu, ngay fóontu xetam ba xam dana la xeeñ sàngara mbaa yàmbaa lu ko nuroog yooyu. Loolu lu araam la. Moo tax mu ne ci gàttal lu nit di làq daal, moo xam da koo làq ci ay yéreem wala mu def ko ci biir butigam wala mu def ko ci këram mbaa mu ngëpp ko ci ay loxoom, lu waay di làq rek kenn amu ca yoon, jekk di ko gëstu bëgg koo xam lu araam la. Jullit bu ne daa war a rafet njort ci mbokkum jullitam rek, bu gisee nag loo xam ne lu aay la te kenn nattabliwu ko nag mu door koo aaye. Waalam xamal bi ànnal amra ci naka digle wan nahya ak tere jalaa feeñ na baynahuma ci seen diggante talaazumun ak taqoonte, te am malan na nga setantal. Fa man naha ku tere xan ay shay'in walis lu mu ci dara, xadd jaraa loolu daw na, maanaam loolu xew na, fa innahu naka moom xadd amara digle na bi aksi ca safaanam ba. Mu ne nag digleeg aaye dañuy yaar yu taqoo yoo xam ne mënuñoo tàggoo. Saa yoo teree rek digle nga, boo diglee itam aaye nga, ndax la ñuy digle faaw day nekk lu lislaam taamu, la ñuy aaye day nekk lu lislaam taamuwut, te yooyu yaar nag ñoo fi nekk. Boo ko digalee wax dëgg aaye nga ko fen, boo ko aayee fen digal nga ko wax dëgg, soo ko digalee maandu aaye nga ko tooñ, boo ko aayee tooñ digal nga ko maandu, soo ko digalee farlu ci sàmmonteeg waxtu julli, julli bañ koo raw, aaye nga ko sàggane julli ba waxtu wa raw ko, boo ko aayee sàggane julli ba waxtu wa raw digal nga ko di julli ci waxtu wa bala moo raw. Moom daal noonu lañ taqoo, mënuñoo tàggoo mukk mukk, bu lee amee rek lee am. Wa yaxrumu dana araam alkibru rëy alayhi ci mukallaf, war riya ak ngistal, wa kadibun ak fen, namimatun ak rambaaj. Fal tadriyan na nga xam xaqiqatul kibri dëgg-dëgg rëy, bi kasril kaafi ci kasara kaaf ga, wa bi sukkoonil baa ak ci sukkoon baaba, bila xilaafin ci lu amul benn wuute. Xul waxal ne rafu nafsin moo yëkkati boppam, maa katmil xaqi ànd ak nëbb dëgg, maa taxazumin ànd ak màgg-màggalu maanaam réy-réylu, waxam til xalqi ak xeeb mbindeef yi. Tey jàll nag wax yu bare bari yoo xam ne dafa araam ci mukallaf, te mukallaf mu di jullit mu di ab taalibe war leena moytu bu baax a baax. Mu jëkkee rëy ci wàññi bi, teg ca ngistal, teg ca fen, teg ca rambaaj, ñi yent ci wenn way wi, te leen teqale nag benn benn, ku ci ne mu wax ko. Mu njëkkee rëy. Ne rëy moom boo dee bind baat bi ci làmmiñu arab dañuy bindee kaaf baaraam moom xam nga ko, waaye maska ya kaaf ga danga koy maas, maska yet ci suuf muy ki, baa bi nga maas ko maas ko nekk muy abbu. Raa gi nag moom dafa saxul ci nenn, dana taxaw ci béréb war a nekk ru, taxaw ci béréb war a nekk ra, taxaw ci benn béréb wala nekk ri, waaye yaar yee moom lañ wax mooy seen takk-takk. Mu ne dëgg-dëgg rëy mooy fonk sa bopp, xeeb mbindeefi Yàlla yi. Dañuy wax ni sax dëgg-dëgg rëy mooy mu jàpp ne am na daraja, keneen am na daraja, te moom nag mu ëpp kooka daraja. Nee nañu bu fekkoon ne Yàlla kenn képp képp la sàkk, rëy du mën a am, ndax rëy balaa mën a am rek mu gis dara ci boppam ci luy nuru daraja, ba noppi itam jàpp ne nag mu ëpple keneen daraja jooju. Loolu nag bu amee ba sax ci moom dana di indi ñu wax ko dëgg du ko nangu, mbaa mu xam ne lii mooy dëgg mu rëyte du ko wax, dana ko yóbbu ci rëy rëylu ak xeeb mbindee fi Yàlla yi.
Moo tax addis ba ne woon dëgg-dëgg rëy daal mooy rëy lu dëgg, maanaam ñàkk nangu dëgg ak xeeb mbindeef yi nde fonk sa bopp ak bëgg lu set akub taar lu Yàlla fonk la, ndax Yàlla day ko rafet, bëgg lu rafet. Mel ne kon balaa nit a mucc ci rëy dëgg-dëgg daal day bañ a jàpp ne gën na kenn mbaa lenn ci li Yàlla sàkk. Su xasee jàpp ne gën na kenn, ëpp na daraja kenn rek ci li Yàlla sàkk rek, am na dara ci rëy. Xaqiiqatu riyaa dëgg-dëgg ngistal la dal akyaasi fa way ñaw ña, iqaahu qurbatin mooy tàbbal ak jaamu Yàlla li qasdin naasi ngir jublu nit ña. Wax wa moom nag ngistal la daa imaamina fas nu ilimaan alxazali te moo di alxazali iktaaru taaxaatin moo di baril ay xeeti topp Yàlla maxal maali ànd ak ay kawe li kay yenaala ngir mu am fi qulubil xawmi ci xoli nit ña man silatan wàccukaay xajibatan bu di aji yéemu fi raw mi ca sàkku ga mbaa ci càkkutéef la. Day xamle dëgg-dëgg ngistal mu ne ñi ko xam nee nañu mooy def xeetu jaamu Yàlla goo xam ne yàllay kese kese taxut, nit ñee tax, nit ki bëgg ñu tagg ko mbaa ragal ñu xas ko mbaa bëgg daraja mbaa bëgg alal yu mel noonu, su ko taxee def ak jaamu Yàlla rek loola ngistal la. Al imaamul Xasaali ne su jaam bi doon def ay benn benn muy sell ngir Yàlla, mu farlu ci baril nag ay xeet topp yàllaam ndax xol yi naw ko yéem ko, ku ko gis rek naw ko yéem ko, bu fekkee looloo tax muy baril topp Yàlla ak lu baax, loolu ak ñàkk sellal la, ngistal la. Waaye ci gàttal mënees na ne dëgg-dëgg ngistal moom mooy def te Yàlla yi kese kese taxut. Lépp loo xam ne Yàlla yi kese kese moo tax ak sellal la, loo xam ne nag leneen rax na ca lu bokkut ak Yàlla, doonte bakkanu boppam la wala bànneexu boppam it, ak ñàkk sell dal na cay dugg. Bu nu delluwaatee ci téere sëriñ bi mel ne Masaalikul Jinaan ak fu mel ne Majmahun Nurayni, sëñ bi andi woon na fa wax yaari kilifa yi nga xam ne dañoo wute lool ci nuñ gisee ngistal, alxaraafi ak alxazali. Ni alxaraafi waxe nag moo gën a dëppoonteeg nit ci kese yi, te mooy rek balaa loolaa nekk ngistal daal la mu def doon ak jaamu Yàlla, waaye lu ajuwul ci jaamu Yàlla moom ngistal mënu caa am. Te ni alxaraafi waxe, bu defoon xeetu jaamu Yàlla jublu ca am bànneex bu dagan ci àdduna, mel ne mu taqoo guddi gu ne mu jàng saaru waaqiya ndax bëgg a bari wërsëg, doonte wërsëg wa yéenewu ca jëme ko ci yoonu Yàlla it, da ko bëgg a jubale ci faj bànneexu bakkanam fii ci àdduna it. Alxaraafi day wax loolu ngistal nekku ca. Borom Xasaali moom day wax ne kuy def guddi gu ne nga jàng saaru waaqiya ndax li ñu ne day tax a bari wërsëg, la koy tee nekk ngistal mooy nga yéenee am lu lew ba jëmale ko ci yoonu Yàlla, waaye boo bëggee am lu lew ngir sa bakkan ak àdduna rek ba tey ngistal la. Moo tax ni alxaraafi di waxee mooy gën a neex a dégg ci nit ci kese yi ñoom. Ku ci bëgg am lu yaatu mën naa delluwaat ci Masaalikul Jinaan ca fam ca tollu ak ci Majma'un Nurayni. Xaqiiqatul kazibi dëgg-dëggi fen, ixbaaruka moo di sag xibaar maa loo xam ne lam yekku nekkut saabitan di aji sax bi xawlil xulama ci waxi way xam ña. Waxoo moom nag xabiixun aji bon la, muujibun te aji waral la, ida jalaa ndem feeñ na laanata dil jalaali rëbbum boroom màgg ga fii maa ca la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Idi ngir laa yamiinu du fen ak sax su jëmm ja illaa xarajat ndari mu génn kitbatu foo fenam wa min fii bàyyi ko ci gimiñam, suma saada topp muy yéeg fa tabluxu te muy jot alxarsha aras allazi ma nga xam ne ala makaanin mooy gën jaa kawey barab. Suma taqoolu topp dana wax ne anaaman kitbatu fulaanin maay fenu diw, La anahoo yal na ko rëbbu allahu Yàlla. Fayal xanu te koy rëbbu almaliku buur bi. Subhanahu soreelal naa ko lépp léelul ci moom. Min sàmma ca foofee ma kulli malakin ànd ak mépp malaaka. Wa taktubu te dana bind al amlaaku malaaka ya xaddal xëy ni limub 70 xat yi atan ci ay ñaawteef alayhi war ko duuna may nin ci lu dul fen. Kullu xati atin bépp ñaawteef bi qadril jabali nekk na ci kam doj wa fii uhudin ci Uhud. Xakaahu nettali na ko cheikhuna sunu sëriñ alwali kay kilifa. Dafa agsi ci fen, mu ne fen moom yow mën naa xamle saa yu waxee lu bokkut ak la am te tey ko rek fen wu araam la. Dëggal mooy wax la am dëgg-dëgg, kon saa yu waxee lu bokkut ak la am rek te tey ko loola mooy fen. Mu ne moom nag daa bon lool te mata moytu, ndax ku ko def Yàlla da koy rëbbu, malaaka yépp rëbbu ko. Ndax nit bu fenee ne fen wa ci boppam mooy bàyyi ko ci gimiñu moom mi fen, di yéeg di yéeg ba ca arasu Yàlla gu tedd ga, ne saa boroom man aw fen laa woo xam ne diw mooma fen, teg ca ne diw moomu nag Yàlla na nga ko rëbbu yow saa boroom. Fi saa sa Yàlla daal di rëbb kookee dàq ko ci yërmandeem, mboole malaaka Yàlla itam ya nekk foofee marché ci rëbbu waajoojee fen. Te du tee fen woowee ñu bindal ko ca 70 bàkkaar, 70 ñaawteef yoo xam ne wu ca ne day toll ne doju Uhud. Bu ne doju Uhud montagne lay doon, nekkul aw doj woy yëkkati. Dañuy wax montagne yooyu nga xam ne li muy peese ci ton Yàlla rek ko xam. Wenn ñaawteef wu ci nekk day toll ne diisaayu doju Uhud buñ ko doon peese. Wa tax mu ne fen noonu la bone, noonu la mata moytoo. Lakinnahu waaye moom nag qassamahu séddale na ko baadu zawil ahkaami lenn ci waroom àtte yi li xamsatil aqsaami jëme ko juróomi xaaj. Fa qaala te mu wax jaamihan mbir mu muy aji boole la ñeel ko fii xadadi sittati abiyaatin ci limub juróom benn bayit bi nazmin ci aw way jayidin wu di aji rafet. Ne qassamoo séddale nañu algaziba fen li xamsatil aqsaami jëm ci juróomi xaaj. Fa minhu bokk na ci fen man doobun lu ñu sopp, wa minhu bokk na ci fen maa fen woo xam ne yajibu dana war. Man doobu hoo lañu soppam lil xar bi ñeel na xare, wal irhaabi ak ragalloo maanaam tiital, li kaafirin ñeel ab yéefar yux daaw boobu def na ko war maanaam def na ko nax bil kizzaabi ca fen wa. Waajibuhoo aji waram ja li fakki maalil muslimi ñeel na xob bi alali julit mbaa lijjanti alali julit, wa maali nafsihi ak alali boppam xaqiiqan ci dëgg-dëgg fi dami ci deret. Mu baaxuhoo lu ñu daganalam yaa saax yo sama àndaale lil islaahi ñeel na defar ga benn waraa diggante mbindeef yi, maa fiihi déet muy nekk ci moom min junaahin benn bakkaar. Makruuhuhoo lu ñu sibam li zawjatin ñeel na soxna tatyiban ngir teeyal li nafsiha ñeel bakkanam, wali ibnihi ak ñeel doomam taxbiban ngir ak soppaloo. Xaraamuhoo aji araamam moom fen huwa moom ëllësi mooy fen wa nga xam ne xaddaxu li ma xameef na ko li xayri ma manfaatin muy ñeel lu dul njariñ sharhiyatin bi ko jug yoon. Wa qaala wax na qawmun aw nit ne kulluhoo lépp fen xabiixun aji bon la, wa huwa te moom as-saxiixu mooy aji wér fii madhabina ci sunu ngir maanaam ci sunu yoon. Gannaaw ba mu waxee fen ni mu bone, dane nag am na ñenn ci ñi xam àtte lislaam yi ñuy def fen juróomi xaaj, mu mel ne kon àtte yi ngay tudd yépp ci mbiri lislaam dana di am ci fen. Kon dana am fen wu ñu sopp, am wu ñu sib, am wu war, am wu araam, am wu dagan, te àtte yoon yi mënta génn loolu. Am na ko wax loolu ba noppi nag leeral la mu wax ci juróom benn bayit yoo xam ne moo tàmbalee ci li mu ne Li xamsatil aqsaami ba ci manfaatin sharhiyatin qad xulima. Waaye bi ci topp moom wa qaala qawmun kulluhu qabihu ci waxi sëriñ bi la bokk. Kooku dane woon fen wa ñu sopp mooy yéefar bi bëgg xareek jullit, nga wax ko lu amut ci lu jullit ñi amee ay ngànnaay mbaa nu ñu baree ak nu ñu takkoo ba tax koo ne sax tax koo tiit. Ñu ne woowu fen lu ñu sopp la, ku ko def da nga ci am tuyaaba ndax def nga lu ñu sopp. Mu ne fen wa war nag mënta ñàkk mooy yow ci sa bopp buñ la naree rey mbaa ñu nara nangu sa alal mbaa sa mbokkum jullit ñu nar koo rey mbaa ñu nara nangu alalam, te mën ngaa wax lu amut ba mucc sa alal mucc mbaa ba sa mbokkum jullit mooyu mucc alalam mucc. Kon loolee la muy nekk nekk fen war nga koo wax mënta ñàkk, ndax xeetali bakkan ak xeetali alali jullit lu war la. Mu ne fen wa nga xam ne dagan na doo ca am bàkkaar mooy boo bëggee defare ab diggante ñaar wala mbooloo moo xam ne am na dox seen diggante nga bëgg ñu defaroo ba tax nga wax ca lu amut, loolee nga ca wax fen la waaye dagan na doo ca am benn bàkkaar. Ñu ne nag fen wa ñu sib nga xam ne bañ ngaa def moo gën, boo ko defee doo ca am bàkkaar waaye soo ko moytoo xam ne gënut ñu bindal la tuyaaba ca moytu ga. Mooy jëkkër ji bëgg lu neex soxnaam ak lu ko gën a jubaleeg moom ba wax ko lu amut, wala soxna si ci boppam di wax borom këram lu ko neex loo xam ne dara du ca dëgg, waaye bëgg rek lu defar seen diggante ak lu baaxal seen diggante moo tax. Wala nit ki di wax doomam loo xam ne bëgg mu dégg ndigalam ak bëgg ñu mëne rek moo tax, waaye ci dëgg-dëgg amut. Loolu lépp wax lu amut la, waaye nee nañu ci sib rek layam, ku ko defit deesu la ca bindal bàkkaar, boo ko moytu woon xam ne gënul nag ñu bindal la ca tuyaaba. Dañuy wax ne nag ñaar ñi sëy kenn kay wax moroom ma ci lu neex loo xam ne amut, buñ nee du ci am bàkkaar itam moytu gaa gën a wóor, ndax su ko dee wax mu dox dox ba gis lu wuuteeg lam doon wax, loolu mën na andi ab yàqu-yàqu seen diggante boo xam ne du neex a defar. Mu ne nag fen wi nga xam ne moo araam mooy fen woo xam ne boo ko dee seet bokkut ak kenn ci yi nga weesu, nga xam ne kooka wax na rek lu amut te amul benn njariñ ci yoon bu yoon di jàpp ne war naa tax mu sañ a wax loolee. Léeg-léeg sax mu nekk fen wu araam lool wu ñu tëkkoo sawara, ngir la hadiis ba ne man iqtataa maala muslimin bi yaminin kaadiba adxalahu llahu nnaar fa qila lahu walaw shay'an qalila fa qaala walaw qadiban min arak. Hadis ba dane ku waat ba jël alali mbokkum jullitam te lam waat dara du ca dëgg, nga xam ne faaw Yàlla dugal ko sawara. Ñu ne ko ak lu alal ja tuuti tuuti, mu ne doonte sax bantub socc la, mel ne bantub bokk ci garabu gaw la it, du tee Yàlla dugal ko ca sawara. Gannaaw bu sëñ bi nettalee nag wax yooyu ba noppi mu ne am na ñu ne fen moom yépp a yam, amu ca wenn wu baax, yépp lañ war a moytu. Mu ne nun nag loolu moo wér ci sunu yoon, loolu la ñu jàpp. Dañuy wax ne daanaka nit lum nar a waxe lu amut mën naa làq-làqal ba aajoom faju, wàccut yoon, lam wax am na te lam bëggoon sotti. Daañu ko misaale waaju baax joo xam ne dafa am ku mu làqoon fat ko, ñu di ko gëstu ba agsi ci moom di ko ko laaj, mu rëdd aw rëdd, jël baaraamam teg ca digg rëdd wa ne nekkul fii de, nga xam ne fa mu teg baaraamam la bëgg a wax ne waaja nekku fa. Te ñoom ña ko doon gëstu di ko laaj jotuñoo seetlu loola, xamuñu moom la mu jublu.
Te gis nga lam wax moom noonu la amee, ndax fa mu teg baaraam moom waaja nekkul foofa, te teewul fat na ko làq ko ba mu mucc. Moo tax li ñuy wax naa inna fil maharidi la man duuxatan xanil kadib, xeeti gaaral yu mel noonu daal mënees na ci sukkandiku bay sori wax lu amut. Am man namimatun daal rambaaj la daa man fa ka nga xam ne baxa sa gëstu na fa naqulu ko mooy sag toxal alxadiisa waxtaan wa xam man jële ca ka nga xam ne xaddasa waxtaan na ko bi jihatil ifsaadi ci wàllu yàq. Wax ya moom nag aqbahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw, kama siyooxu nit nga xam ne sëriñ sa sarraxoo wéral nañu ko.